Waaw, ñii nag boo leen tëggal Lac de Guiers, maa ngi si ak sama benn copain. Waaw, tey copain, lan ngeen indi Lac de Guiers?
Tey dañoo ñëw andi baax bu bees tàq. Andi lu bees tàq.
Waaw.
Fas yéene daan Eumeu Sène, Yàlla may ñu ndam bu sedd gu ñu dem ñibbeeg moom.
Waaw, tey lan ngeen gisee seen mbër?
Tey suñu mbër.
Waaw.
Tey amul lu ñuy maye. Man su ma nekkoon tey jii jege naa Lac de Guiers di ko conseil.
Waaw.
Dama koy conseil bu arbitre bi sifflé.
Waaw.
Na daw topp Eumeu Sène ndax Eumeu Sène tapet la. Ku ko attaqué daan ko, ku ko attaqué wul nag doo ko daan.
Waaw, loolu dafa Mais tey yow loo ma mën a ñaamal ci affaire bi?
Loolu laa koy conseil. Ah.
Waaw.
Eumeu.
Waaw.
Fi mu ko teg baaxul.
Waaw.
Moo tegoon fii perte.
Waaw.
Tegaat fee perte.
Waaw.
Fi mu ko teg baaxul.
Ah, loolu dafa leer.
Noo tey dara du baax. Eumeu tey na xaar.
Waaw, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu nuyu ko. Mbër, bégee nañ la, Youssou Ndour.
Ñu ngi ziar lépp jaaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal de.
Naka dóori nag gars Yaa ngi ci kaw.
Nice kay. Go rouge ah.
Waaw, noonu la fa demee.
Gars yi namm nañ la de.
Non, gars yi ñoo ngi ñëw léegi incha allah. Waaw.
Gars yi si loo nekk, yaa ngi pare nga wala amagoo combat?
Non, ñi may wax nag, ragal naa léegi benn taxaw nag. Waaw, na gars yi pare rek, man moom pare naa.
Mais gars yi nam nañ sa bis nag.
Non, léegi incha allah yéen ñëpp fas leen ñaan rek, yéen ñëpp ngeen def njokk ñaan rek.
Lamb tey ji loo ma si mën a wax tey?
Lamb ji ah ci grand combat bi.
Waaw, ñaari combat yëpp.
Non, grand combat yi moom ñaari champion lañ boole moom. Wax dëgg na Yàlla.
Spécial bi nga xam ne nii say naataango lañ, say morom lañ, teg nga foofu sa bët wala?
Ku ci daan ma ko jox, ku ci daan ma ko jox, ma defaral ko ñoom ñëpp, bu war na Yàlla. Maa leen gën a pere, maa leen dàq bëre, maa leen ëpp sañ-sañ.
Waaw, mbër ndaanaan la de, lu ngeen koy ko wax nag.
Danoo namu lambu, na gaa yi ñëw.
Dafa bokk si lamb de.
Da see bokk bilaaxi, danoo namu lambu. Bilaaxi.
Daan ay moromam yëpp bilaay. Daa prouvé ci lambu.
Amul ragal.
Waaye daa war a am combat instant bi nii. Pare nañ pour lépp, man maay borom kaar yi. Ay 15 kaar maa doon ko jël foofu. Bilaay, man maay borom kaar yi, maa koy indil kaar yi yëpp. Ay Michael Fora.
Ci arène bi am na fi place quoi.
Bu baax a baax a baax, yow xam nga loolu yow. Sëñ Fall.
Diène Kairé Modou Anta.
Jaajëf ko gara Diène Kairé Modou Anta, loo ma si mën a wax?
Diène Kairé Modou Anta. Vraiment ñaari champion lañ quoi. Mais Modou Anta li ma koy conseillé mooy bu mu naagu quoi. Waaw, booy am na doole.
Da nga gis ne dafa naagu quoi.
Non, ay waxinam. Bu mu naagu daal laa koy conseillé. Waaw.
Kon am nga loo gis yow? Loo ma wax si combat boobu yow?
Combat boobu naan Modou Anta def nànk rek, xam ne bés bi bisam la. Waaw, man loolu laa siy wax.
Kon leer na. Gaa yaay nii doom day Feu Rouge lañ. Feu Rouge bokk si làmb tamit, gaa yi namoon ko. Mais nee na mi ngi pare pour dugaat nag. Nga gis tey boo gisee lii nga xam ne gaa yi dañ nam lamb booy. Barke Serigne Touba, boo gisee lii nga xam ne li gëj naa ko gis sa Balla Gaye Modou Lo, gëj naa koo gis sa ka nga xam ne nii mooy Ama Baldé Papa Sow. Mais tey boo gisee verte, loo gis muy verte, jàppal ne ki nga xam ne nii mooy Modou Anta la, xale bi nga kii la, Diène Kairé la, xale bi nga xam ne moo jóge Medina. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu jóge Medina. Modou Anta Thiès lañ ko gën a xamee, mais am na famille Medina, kon ñu xam ne lépp Sénégal la, mais lépp Medina la quoi. Ñu def ko si fair play, c'est le meilleur qui gagne quoi. Waaw, di leen wax ne xam nga lamb ji tey dara du leen rëcc, Rewmi TV amul leneen. Bëgg nañ la de, ki daa ne waa kër Diène Kairé la.
Waaw, bëggee Diène Kairé moo fi nekk.
Te lu ngeen indi?
Ndam. Jàmm salaam rek. Jàpp daan ñibbi. Amul leneen lu loolu.
Yow Modou Anta yaakaar nga ne kii na noonu quoi.
Diène moo gën doon xale, moo ko doole, moo ko dàq bëre. Billaay walaay taalaay.
Ba am loo koy conseillé, looy wax?
Ne ko Modou Anta amul fit, tapet la. Bu nga ko jàpp moo xam lépp dëgg la. Diène lu muy nii xaju si kawam sax, barki Serigne Touba, après nga comprendre.
Loolu waa Diène Kairé la, waa fan la?
Non, amateur la rek bu ñëw.
Amateur la bu ñëw seetaan si quoi. Waa fan la?
Ama Baldé.
Ama Baldé.
Waaw.
Yow Pikine nga.
Pikine la.
Amul ragal ah. Gaa yaa ngi di boo gisee ñi ñi nga xam ne ngeen gaa yi
kese amul leneen lu Diène.
Kan la tey ngeen?
Affaire bi kii la, Tyson, Tyson.
Ah.
Tyson la, Tyson.
Tyson la. Dugg nga ancien gloire de.
Déedéet, kii dafa âgé.
Waaw, ñu fexee dugg waay. Ak yaaw jaal yem mii nag jëluñu décision bëre. Dañ ñu fee bëgg a guddeel, nañ def fulaak fayda. Yaaw dox na si kawam. Yaaw dox na si kaw yemb, jàppante nañ, jàppante nañ, songoon nañ. Yaaw door na, yaaw nga koy door, attention, door mu daanu. Yaaw jaal, yemb daan na yaaw jaal. Ah, kan moo daan? Nañ déglu arbitre yi. Daa mel ni yem daan na ko de. Daa mel ni yem daan na ko de. Yem daan na yaaw jaal. Yem daan na yaaw jaal yëg. Ay yaaw jaal la ko doon fontu, waaye yemb daan na la. Yemb daan na yaaw jaal. Yemb daan na yaaw jaal, nanguwul de. Yaaw nanguwul de.
Non si yaaw daanu na.
Ay caka ba tànki jàmbur nga yor.
Dox man loolu laa gis.
Nga gis ne tey mbër la woon, mais bu arbitre soufflé dootoo ko gis mu taxaw. Nga xam ne lamb carrément ndeysaan Wala pin la rek, ñëpp sa buntu ba la ñuy yem. Papaam la, mais bu des na tuuti dootoo ko gis.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Mais tamit Mbaye, boo xoolee gis nga Kairé li mu am dafa yombul quoi, parce que mbër yu mag yëpp balaa seen dooma tollu fenn fi dañuy am benn âge bi, mais moom Yàlla da koo dimbali, doomam teel a màgg.
Boo bëggee dëgg-dëgg, ñoom bokk nañ benn jour. Jour bi muy simile ki nga xam ne ni mooy Diène Kairé di bëre deuxième combat am, Kairé di bëre ki nga xam ne nii mooy Bathie Seras. Ñoo bokk benn jour, Diène ñu génnandoo si benn kër.
Waaw, loolu la Mbaye, dafa leer. Xam nga tamit xëy na loolu lépp boo gisee da ko doon gunge rek, parce que boo demee bay sibile moom di bokk ak sa doom journée, loolu moom gunge laa ko jàppee.
Mais tey nga gis Diène Kairé, ki nga xam ne ni mooy Diène Kairé, nga daan gis benn doomu ndeyam boo xam ne daa sol sax blouson muy bébé Diène, tey mu nekk si loxoy yoon. Ah, tey boo gisee dama gis ne mbër yomb na nekk si nekk avenir bu baax quoi, ñu koy bàyyi xel. Mais chaque instant day mel ni si boobu daf leen di yóbbu di def loo xam ne ni xëj na kenn xamul quoi, mais après day yàq la moom daal.
Waaw, loolu moom li ma si wax mooy gis nga boo nekkee mbër am benn tur bi, da ngay xam sa bopp, parce que am na àndandoo yoo xamante ni ñu am tur ñi rek la ñuy àndal di def ay ñaawteef. Mais yow mi nga xamante ne da nga am tur, yow yaay xam sa bopp, parce que mbër yi bëri nañ. Mais tamit xëy na moom waruñu ko woon a séntu si loolu, parce que champion la, ndaanaan la.
Champion la, ndaanaan la. Kere su yoo ñëwee mbapat gisoo ko, da ngay xam ne am na lu manqué si mbapat mi. Mais di ko ñaanal, xam nga ñu gaaw ko siise, Yàlla dogal mu dellu si waat si làmb ji, ndax ndogal lu ñu bind la Yàlla bind si ji, kenn mënul fexe ba doo si jaar. Mais ñuy def très attention, ndax ay yeneen mbër yu mel ni moom xëy na jaar ñuy limbu tuur, ñu ngi si biir jeel bi de mbër yoo xam ne am nañ avenir. De gis naa ne mbër yi am avenir rek ñoo yomb a nekk si jeel bi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, nu ngi koy ñaanal moom, ñun sañoon moom du fa sax fanaan. Mais tamit maa ngi lancé appel si waa lamb ji lépp, képp koo xamante ni mën na koo jàppale rek ba mu génn ñëwaat ci ay activité am, mu jéem a xool nu ñu koy jàppalee pour mu génn.
Comme lam dafa am avocat, xamuñu moo tooñ, xamuñu dañ ko tooñ, mais waa lamb nañ gën def déclaration, ku si mel ni Gris Bordeaux, Khadim Gadiaga, comme ñoo fi nekkal mbëri, ndax tamit ministère bi mën leen a jàppale tamit ñu teel ko siise li nga xam ne li moom la yoon dogal si digganteem ñu def ko.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Instant yi moom ñi nga xamante ne am nañ baat si làmb ji ak ñi nga xamante ne jël nañ làmb ji teg ko seen loxo, ñoom rek ñoom noo ko mën a jàppale instant bii ni mu génn, parce que tamit làmb namm na ko. Bébé Diène moom dafa bokk si làmb.
Ki nga xam ne mooy Mbagnick Kaïré di rak si ki nga xam ne nii mooy Diène Kaïré may noonu. Boo xool laaf bi nga xam ne nii, laaf bi nga xam ne mooy laaf droite bi moo topp si ginnaaw Kaïré Junior noonu. Mu nekk xale bu am avenir si làmb tey. Kon daal Boy Kaïré tey wàcc na ndax bëre na, waaye ba léegi nii ngem li génnagul kër gi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que tamit moom boo xoolee mu ngi nii ba léegi doyalul làmb, parce que mu ngi nii si ndën yi moom it di fecc. Kon xam nga làmb mbay day nekk si deret.
Deret lay nekk.
Waaw, loolu la.
Boy Kaïré booy xool mi ngi jàkkaarloog doom ji.
Waaw, gis nga ko, ñoom ñaar nu ngi jàkkaarloo nii ndeysaan. Gis nga Kaïré ak ñaari doom yi la jàkkaarlool.
Ndeysaan.
Xam nga ne lii deret rek moo ko mën.
Soo amoon benn idée boo may jox si combat bi, loo lan lay doon?
Waaw, combat bi moom li ma la si jox mooy benn instant Diène na tey rek te joxoo adversaire am cër.
Mais gisoo ne Modou Anta signature ba léegi, bu fekkee li mu wax loolu la bërisee, est-ce que dina ko jig? Ndax dafa mel ne dafa xeeb booy bi si wàllu taille et cetera.
Non si boo xoolee muy waxee noonu, xëy na day jàpp ne kii maa ko dàq bëri, dama ko may chance tamit. Yaa ma gën a xam, dafa moom it dafa nekk si yoon.
Lu avantage su Diène Kaïré?
Avantage su Diène Kaïré mooy mu respecté adversaire am, loolu mooy premier. Tamit bu toppee xeex bi, Modou Anta da koy mën na koo gaañ, yàq lambam.
Mais gisoo ne lamb jooj dinañ xeex, mais ku war yaay daan.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Mais tamit Diène Kaïré dafa am benn habitude boo xam te mën naa ñëw xeex yàq lambam, mais tamit mën naa ñëw bëree daan, parce que moom dafa doon mbër mu mën a tànk. Gis nga bi muy daan Koña, gis nga dafa jël tànk bi guitare ko, xam nga jour boobu.
Mais gis nga ne ñaari sonkat lañ.
Waaw, ñaari sonkat lan, mais Mbaye, Diène Kaïré moo gën a gaaw si suuf. Modou Anta li mu gën a mën mooy sol taf, bu la solee chaque jour da lay taf.
Mais Modou Anta saa yoo xeex bi saxee ba neex, yenn saa day fàtte na war na bëre, da doon ndaanaan la, ndaanaan loo xam ne dem na équipe nationale, dem olympique. Kon yaakaar naa ne tey lamb ji du xeex kese, dafa war a bëre.
Non si bu toppee xeex bi, booy bi da koy jàpp daan ko, waaw.
Ah, Diène Kaïré dellu na cosaan. Ah, Diène Kaïré, Diène Kaïré dellu na cosaan. Diène Kaïré waay.
Ah, Diène Kaïré tey mobilisé na. Li ngay gis lépp Diène Kaïré la, ndeysaan. Ndeysaan. Gisaguñu Modou Anta ba léegi. Diène Kaïré
Dëgg la Mbaye, yoonu Réfane bi mokkal nan ko.
Ay waa Réfane nañ ñu jégal de.
Waaw, loolu dëgg la.
Sonal leen ñu ñëw ñu dalal ñu geen, xam nga, teg photo yi wala enn saa sax fa la ñuy reere.
Bilaay walaay, loolu maa ngi si lancé message di si nuyu yaay Aram. Ndeysaan, kooku noonu lu ne defal nañu ko, Mbaye.
Ku nu sonaloon la tubaab, mais nag Marème Ndiaye du ma ko fàtte, kër ñoom tubaab.
Waaw, loolu dëgg, loolu dëgg la.
Foofu noonu.
Kooku tamit Mbaye, kooku Mbaye daan na bi may jàng daan na ma toggal ceeb yu garaaw.
Bilaay, waa Réfane kay sama waay. Mais grâce à Djibi Thiaw nag.
Waaw, nu ngi leen
Man oo ma politicien, mais mooy sama politicien ndax as midi laa doon sangu, dañoo yàgg a bëgg lam.
Waaw.
Midi lañ doon sangu, bu añ bi yéexee dañ ko fay bàyyi ngir mën a am toogaay bu baax as.
Bilaay dafa leer Mbaye. Lamb toog nan Réfane ba 1 heure du matin.
Bilaay wallaay.
Diggante Baboy ak Basuka. Lamb bi may amee Kaolack. Xam nga ne Mbaye loolu guddee woon nanu.
Lamb bi guddee la woon.
Mais loolu lépp lamb moo nu ko jaar.
Ay ba ngay ñib si la nga gis doo ko wax.
Waaw, loolu dafa leer Mbaye, ba may ñib si Mbaye dama jommi.
As il est temps nag lam ah war nañ si mën a du mën a war nañ si mën a fayeeku ndax ñun lam dañ koy dundal mais dundawuñ ko, mais as ñun dañoo yàgg a bëgg lam.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais tamit nañ jàpp rek te bàyyi dina ñëw incha Allah, parce que tamit xëy na Yàlla.
Ak fausse garde ki nga xam ne mooy Sorte Bous moom avantage pour xeex bi ndax garde normal la teg muy gauche gauche, koo ko tegee da nga am avantage pour xeex, mais Elton numéro 2 fausse garde la teg, kon xeex bi yaakaar naa du ko arrangé. Sorte Bous cokkaas na mais demul. Ay mbërëm Assane mi Sorte Bous a ngi noonu léegi dara amagul. Troisième combat journée Gaston Xaali Mbeng la Don King, la Don King tey moo woote fii nekk ci troisième combat bi tey nag cinq combat la. Sorte Bous dugal na ku Sorte Bous mi ngi xeexe benn loxo gauche. Sorte Bous mi ngi xeexe benn loxo. Boo gisee Sorte Bous di xeexe benn loxo, loo gis ne loolu la bëgg a def.
Non, Sorte Bous benn loxo bi muy xeexe na indi waale droite bi, parce que waa ji fausse garde la, bu dooree gauche rek na indi droite bi.
Mais gisoon ne Sorte Bous benn loxo bi mooy day def beneen bi réservé ndax gisoon ne dafa bëgg Elton déclassé mu sonko.
Waaw, nu ngi xeex, nu ngi xeex Mbaye. Waaw, loolu la bëgg, mais tamit moom mu ngi sóoraale tànkam. Léegi door na ko benn gauche bu droite.
Sorte Bous a ngi dox si kawam. Sorte Bous a ngi Sorte Bous, attention kawo, attention kaw, Sorte Bous door na ko mu kawo.
Door na ko mu daanu.
Ay mbaram Assane mi. Sorte Bous, Sorte Bous door na ko mu daanu. Elton, Sorte Bous waxoon na la ko. Pourtant Assane nee na moon mbër pare na de.
Waaw Mbaye, li ma leen wax mooy loolu. Parce que droite bi da ko doon denc, mais saa bu dalee day am problème. Mais Mbaye, général Malika mu ngi nii si suuf.
Général a ngi nii.
Xale Malika baa ngi noonu.
Dem ki nga xam ne nii. Dem ki nga xam ne mooy Franc moo ko éliminé si final bi. Muy 3 millions 600 nga xam ne nii presse borom ay moo presse moo ko tegoon dem. Presse. Général Malika a ngi noonu. Baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi leen di seet. Arbitre bi mi ngi leen di wax li lam bañ ak li lam nangu ci diggante Modou Anta ak Diène Kaïré. Medina kenn yëngootul. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lam bañ ak li lam nangu.
Waaw.
As mbër nga woon, maa la yóbbu naa la fu ne frère.
Waaw.
Boo tolloon fii looy yëg?
Waaw, fii moom benn instant moom di nga am pression ndax lan moo tax? Parce que li nekk sa ginnaaw mooy tax. Parce que tamit nit moom nit rek la mën a doon. Lamb dafa diis. Waaw Mbaye, arbitre bi mu ngi waaj a soufflé. Laaj na leen ay consultant am ndax pare na. Ndeysaan, Diène Kaïré am na lu mu suti digganteem ak Modou Anta. Modou Anta Mbaye dafa xaw a arrière, dafa sori.
Dafa sori.
Waaw.
Boo xool Modou Anta moo leen féete seen loxo droite.
Waaw.
Diène Kaïré moo féete seen loxo gauche.
Waaw.
Arbitre bi soufflé na génn seen diggante.
Waaw.
No observation.
Waaw.
Ñu ngi lewaatoo.
Waaw, mais Waaw, mais Diène Kaïré am na lu muy ñaan ndeysaan, pare na.
defagul dara. Am na looy ñaan Diène Kaïré nag bu ñaanoon lii ba pare day jóg dal si kaw adversaire am. Tey loolu lay indi wala dafa changé ndax dafa mel ni xale bi léegi mi ngi mag.
Waaw.
Ñu ngi Waatoo ba léegi diggante Diène Kaïré.
Waaw waaw.
Diène Kaïré teg ki nga xam ne nii mooy garde normal, muy pied gauche.
Waaw waaw.
Modou Anta teg fausse garde, muy pied droite. Mu nekk combat boo xam ne bu ñu xeexee day metti, ndax ki nga xam ne nii mooy Diène Kaïré, xeex bee avantage am, waaye ki nga xam ne nii mooy Modou Anta, bëre bee avantage am, As.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, nu ngi leewante woon ndeysaan, ñu ngi dégluwante ndeysaan, mais distance xaw na am seen diggante parce que seen loxo yi laalantewul.
Combat bee laaj loolu, ndax dafa doon combat boo xam ne kenn waru ko ñàkk si ñoom.
Waaw waaw.
Kii daanu rek laa yërëm.
Waaw waaw.
Mais dañuy xeex door a bëre, il faut ñu xeex, As.
Waaw waaw.
Diggante Modou Anta bu Thiès, Diène Kaïré.
Waaw, Diène déplacé wu na ndeysaan. Modou Anta mu ngi ne teg di ko déglu.
Mi ngi ne teg di ko déglu.
Waaw waaw.
Yéen a ngi koy am fii si Réew Maawo TV.
Waaw waaw.
Suñu dëkk rek a ñu ñor, amul leneen.
Waaw waaw.
Ñu ngi toog si kaw di rapporter.
Waaw waaw.
Mais bis dina ñëw ñu wàcc si suuf.
Waaw waaw.
Ndax dara xëyul sotti te dara xëyul neex.
Waaw waaw.
Ah, sama doomu ndey laa toogal, mooy sama consultant.
Waaw waaw.
Waaye Metso sama cameraman dafa daw tey.
Non, tey dafa daw.
Texo sama réalisateur dafa daw tey.
Waaw waaw.
Mais ah, liggéey bi daal ñu ngi si daal di taxale, yaa ma gën a xam.
Ndeysaan, mu ngi lewaatoo. Waa gaay, Diène Kaïré dag na lewaatoo bi, mais distance dafa am seen diggante ndeysaan.
Mais dafa mel ni nag li nga ne woon Modou Anta na ko jox cëram, dégg na la.
Waaw waaw.
Jox na booy bi day, dama yaakaar ne day xaar ba xam lan la indi.
Waaw waaw.
Moo tax gëm naa ne dina neex, mais góob na dina gaaw.
Waaw waaw, mais Diène Kaïré Mbaye day yàgg rek, mais dina déclenché. Foo jaar mu dóor gauche, mais Modou Anta mu ngi ne teg ndeysaan di ko déglu.
Mais As.
Waaw.
Diène Kaïré na moytu ne Moussa Ndoye daa mun naa war à tout moment.
Waaw waaw.
Diène Kaïré na moytu ne à tout moment Moussa Ndoye day ki nga xam ne mooy Modou Anta mën na kaa war jël ko si suuf.
Waaw waaw. Ndeysaan, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Ndax Modou Anta tànk biñ ko tegal.
Waaw waaw waaw.
Pour mu sonko day yomb, mais Diène tànk biñ ko tegal pour mu sonko day jafe.
Waaw waaw. Diène méb na léegi mais demul.
Lamb laa la wax de.
Waaw waaw.
Attention Modou Anta, mais attention Diène Kaïré. Diène Kaïré am na lu muy waaj, mais na moytu ne Modou Anta day wor. Lamb laa la wax de. Ay lamb. Bis bi mi ngi may fàttali, mi ngi may fàttali bis yu rëy sa réew ma aw As. Bis bi ma ngi may fàttali ki nga xam ne nii mooy Modou Séréer ak bul comprendre.
Waaw waaw.
Mais bis bi ma ngi may fàttali ki nga xam ne nii mooy ki nga xam ne mooy Assane Lacrose ak ki nga xam ne mooy Granade, mu nekkoon lambu ju diis, pression bi si côté yëpp.
Waaw waaw. Waaw, ñu ngi lewaat.
Fàttali ba ma yóbbu sama doom day As.
Waaw waaw.
Ay kër As.
Waaw waaw.
As dama koy waaru sunu ñu war ko ndombo. Ma ne ko As tey waru ñoo ñàkk bis bi.
Waaw, yaa ngi wax lu yàgg.
As na ma frère du ma daanu.
Waaw, yaa ngi wax lu yàgg.
Ay lamb, lamb waxoon dëgg. Lamb waxul dëgg.
Bilaay walaay. Ah, Modou Diène Kaïré sànni na gauche.
Diène sànni na gauche.
Mais dalul.
Mais Modou Anta réagirut.
Waaw waaw.
Lamb laa lay wax de. Ay lamb. As ñun dañoo doon lépp. Dañoo doon mbër, doon supporter, doon amateur.
Waaw waaw.
Kon suñu rapporté war nañ.
Dafa leer.
Ba ma la yóbboo Kaba As.
Waaw. Ah, Diène Kaïré, ah, Diène Kaïré song na mais yegguwul.
Kere yaakaar naa metti woon na.
Waaw waaw.
Mais danga ma ne frère du ma ñàkk.
Waaw waaw.
Yaa wóor.
Ah, songoon nan.
Songoon nañ.
Daw nan songoon ndeysaan.
Diène Kaïré war na.
Diène Kaïré, ah, Diène Kaïré dóor na mais da koo bal nag.
Diène Kaïré da koo dëbb sol.
Ah, da koo dëbb sol mais.
Diène Kaïré da koo dëbb sol.
Modou Anta da koo ndengeñ ndeysaan.
Modou Anta da koo ndengeñ.
Mais sol bi bëgguma ko. Waa, dindil sa loxo.
Dee ñu bëre de.
Waa, dinañ bëre ndeysaan.
Bëre kat lañu.
Waa, Modou Anta mu ngi xool fu mu jàpp. Ndeysaan, Modou Anta mu ngi xool fu mu jàpp.
Modou Anta am na.
Mais damay ragal nag Diène taf ko. Diène taf ko dóor ko plaqué.
Ku si nekk am nga looy lijjanti.
Ah ndeysaan, waaw waaw, Diène Kaïré bëggul, Diène Kaïré bëggul ñàkk bal bi.
Diène Kaïré mi ngi exploité mais na moytu ne Modou Anta.
Waaw waaw waaw, Mbaye, li ma la doon wax ndeysaan.
Modou Anta da di mbër moo xam ne dafa fort si takk.
Waaw waaw, même aussi tamit mën na koo lancer plaqué parce que saa bu la balee da lay plaqué sànni la.
Loolu am na.
Waaw waaw. Ah, Diène Kaïré mu ngi wër fu mu jàpp.
Diène Kaïré
Diène Kaïré mu ngi wër fu mu jàpp ndeysaan.
Lan fàttali ne Diène Kaïré féete gauche, Modou Anta droite.
Waaw waaw, mais ni mu def nii baax na, ni mu ràcce ñaari tànk yi baax na.
Takk bi lay daw.
Waaw, parce que même tamit bu ko plaqué da ko, bu dajale ñaari tànk yi bu ko plaqué da koy daan. Waaw waaw.
Mais yaakaar naa ne ah As.
Waaw waaw.
Combat bi gisuma ne dina nekk benn song de.
Waaw waaw, mën na noon tàggaloo mais tamit mën naa jeexe ci action yi. Parce que ñaari ndaama lan te ñaari bërikat lan.
Soo ko waxee ma gëm ko, da ngaa xam lam.
Waaw waaw, loolu dafa leer.
Da ngaa doon lépp ci lam.
Waaw, loolu dafa leer.
Mais Diène Kaïré mu ngi wër jàpp bi.
Diène Kaïré moo gën a am ngem.
Parce que bëggul def Benn parce que bëggul def benn faute, parce que boo xoolee ay combat am, li mu si def faute dafa bëri.
Diène Kaïré da nga ma ne dafa bëri si, mais loolu moo am.
Waaw.
Diène Kaïré am na ngem.
Waaw, Modou Anta mu ngi na teg di ko déglu.
Mais Modou Anta, bal bi tak tak takk bi lay recherché Modou Anta.
Waaw, ndeysaan Modou Anta jàpp na, ndeysaan na teg dugal boppam.
Mais Diène Kaïré.
Waaw, mais kii bàyyi na fa mu jàppoon.
Bàyyi na fa mu jàppoon.
Modou Anta bàyyi na fa mu jàppoon, ndeysaan.
Diène Kaïré ngi jiima caxabal.
Ah, Diène Kaïré mu ngi roof caxabal.
Diène Kaïré ngi dóor.
Diène Kaïré mu ngi dóor, mais tamit na sóoraale booy bi.
Diène Kaïré mi ngi dóor.
Waaw.
Diène Kaïré caxabal na ko. Diène Kaïré caxabal na ko dara.
Ah, Diène Kaïré mu ngi koy mepp.
Diène Kaïré, Diène Kaïré.
Ah, Diène Kaïré daan na Modou Anta. Diène Kaïré daan na Modou Anta, ndeysaan. Ndeysaan, Diène Kaïré daan na Modou Anta, Mbaye.
Bamba Fall jóg na sa loos ba.
Ah, wan na ko ne maanaam man maa la gën a xale.
Bamba Fall jóg na.
Ah, ndeysaan, waa papa ba jóg na.
Diène Kaïré daan na ko.
Ah, xale ba bëre loo na ko, daan na ko.
Medina bi daan na ko.
Waaw, xale Medina bi daan na ko, ndeysaan.
Boy Kaïré sama papa.
Waaw, loolu dafa leer.
Soo fayee ko si lam war na, boo fayee ko wut war na.
Waaw, loolu dafa leer.
Diène Kaïré daan na ko.
Waaw, Waaw.
Combat déclassement la. Boo xam ne waru koo ñàkk.
Waaw, Diène Kaïré daan na ko, ndeysaan, dem na si Lac de Guiers. Diène Kaïré dem na si Lac de Guiers, ndeysaan.
Lac de Guiers 1 leen boole.
Waaw, loolu dafa leer.
Ndax xam nga ne Lac de Guiers 1 da di papa si ki nga xam ne nii mooy Diène Kaïré.
Waaw, loolu dafa leer.
Kon tey ji yoon la mu daan dem si moom.
Waaw, mais Mbaye, lam ji neex na.
Diène Kaïré am na.
Diène Kaïré daan na Modou Anta.
Xale bi def na exploité na ko.
Ndeysaan, da koo yëngal, bëre loo ko, daan ko.
Da koo bëre loo.
Waaw.
Ay Modou Anta.
Man lii laa gëm, boo nekkee xale de boo ñëwee na ngay wane ne man xale laa.
Xale laa.
Waaw, loolu dafa leer.
Booy bi wan na ko ne xale ak mag duñu benn. Te dama nekk si yoon.
Loolu dafa leer.
Boy Kaïré sam papa daa am lu ko rëcc ci lamb, dama koo bëgg a matale.
Waaw.
Bul fàtte ne Boy Kaïré dafa daan ki nga xam ne mooy Eumeu Sène.
Waaw.
Combat bu miti ba.
Waaw, bu metti bi, ndeysaan.
Kon yaakaar naa papaam mi ngi si 26 combat.
Waaw.
Am si ay victoire.
Waaw.
Kon tey bu doomam ñëwee def lii.
Waaw.
Ah, duñ ne surprise la de.
Surprise la, ndeysaan.
Duñ ne surprise la.
Waaw. Parce que Mbaye, Olof Ndiaye dañ ne doon day dëgër.
Doon day dëgër, waaye loo doon Waaye loo doon boo du dëgër, doom yaay boo sangoo mu set.
confirmé na ko. Bilaay walaay.
Lamb laa lay wax.
Waaw, loolu dafa leer, mais tamit man maa ngi koy conseillé si benn action. Parce que tamit Olof Ndiaye dañ ne loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Loo doonul
Mais tamit nii mi tarbiyo papaam, bu mu teggi tànkam.
Bu mu teggi tànkam.
Ah, parce que tamit ndigal mooy lépp.
Ndigal mooy lépp.
Ndigal moom saa boo koy jëfee rek doo yomb a juum.
Waaye Lac de Guiers dugg na si géew bi de.
Waaw, ndeysaan, Lac de Guiers tey teel naa pare.
Dugg na si géew bi.
Waaw, mais Eumeu Sène mu ngi si ay jumbukaayam.
Diène Kaïré bëri na tey bis boo xam ne waru ko woon ñàkk.
Waaw, loolu dafa leer.
Rek defet baaxul si kenn, mais dafa rawoon si Diène Kaïré.
Waaw, loolu dafa leer.
Ki bëre daan na.
Waaw.
Ndax lamb ji doonoon na lamb ji diis si Diène Kaïré lool.
Waaw, loolu dafa leer.
Ndax sama papa mi ngi toog.
Waaw.
Sama mère mi ngi toog.
Waaw.
Loolu ab sas la.
Sas la, waaw.
Loolu ab sas la. Di wax ne amateur yi lu ñu wuyu see tey kontaan nañ si.
Waaw.
Ndax soo taxawee toogee naa combat ak diw bëgg nañ ko. Combat diw ak diw bëgg nañ ko. Combat buñ ko taxawee bul xaar télé. Dagal billet nga ñëw seetaan si.
Waaw, parce que loolu mooy doxal
Ndax loolu mooy doxal lamb, mooy tax suba combat amaat.
Waaw.